Bi ngay wax, xam nga la moo ma tere bëreeg moom? Ah. Modou Lo bi ma jël coppati ko.
Yàgg naa leen ko wax, dinaa leen ko waxaat, di ko wax, di ko waxaat. Franc, yéen ñëpp dañuy tourner vers Franc. Franc moom mooy décider bu boobaa. Lac de Guiers 2 bi ko Franc laajee dafa bañoon, te actuellement Franc mooy décider ci diggante moom ak Lac de Guiers. Dinaa leen ko wax, sa Siteu da nga gënul Franc palmarès: 18 combats, 6 défaites, 12 victoires. Mais yan champion nga daan ci sa biir 12 victoires yi? Franc, 16 combats, 16 victoires, mais yan champion la daan? Boo yi gënoon wex, boo yi gënoon tàng, boo yi gënoon ës, boo yi gënoon sadik ci biir mag ñi, mu fekk fa mag moo xam ne amul booy bi muy taxawal, gën a ës ñëpp, gën a wow ñëpp, mu agressé ko, duma ko, daan ko. Fekk Tapha Tine ñu ko la Géant de Baol, mu agressé ko, duma ko, daan ko. Te jamono bii ñu toll da nga jël benn arme, mooy lan?
Kii ñu ko dàq bëri fa ba fi nekk. Maa ngi dégg ngeen di soofantal général Malika fukkam, général Malika ko mën.
Ay général Malika ñoo ko dàq bëre, ay kii moo ko dàq bëre. Yaakaar naa loolu du wax. Bu dee bëgg nga bëri ak Franc wala am nga fit, jëlal Franc nga bëri ak moom, parce que loolu combat la boo xamante ni monde lutte ñoo koy xaar, combat la boo xamante ni arène sénégalais moo ko bëgg. Mais indiwu fi benn raison lu dul Modou Lo mi ma bëri leerul, te Modou Lo da nga daw combat bi ba combat bi jeex, ñu jox Modou Lo victoire bi. Modou Lo mi ngi bëgg a jël dóor ko ci kaw Franc, na ma jox revanche, su ma daanee ma bëreeg Franc, wala su ma ko daanee soor a bëreeg Franc. Loolu du wax. Man dama gëm ni da nga amul fit pour jàkkaarloog lii François Ndiago, le king d'arène Sénégal actuellement. Hey, Franc kenn mëntu ko bañ, te ku ne ci làmb ji jamono bii ñu toll, loo teg ci taabal yi ko mbaxosu palmarès ci côté victoire, Franc teg lu ko robu. Coow li bari na, mais bu leen fàtte ne Franc moo indi boppam fii mu ne. Bi mu dëgg la, général Malika ndaanaan la, dëgg la, général Malika champion dëgg la, kenn du ko bañal champion. Actuellement yow ak général Malika sax combat la. Yaa ngi daw Caatu Yoof, yow ak Caatu Yoof combat la, parce que dafa am lu xew ba xew. Yéen coow li daf leen boole ci làmb, fans yi da leen boole ci làmb, mais bëri na booy yi nekk ci suuf actuellement gën leen palmarès. Mais da nga échec ci Lac de Guiers 2, échec ci Modou Lo, mais mën nañ wax ne benn combat nga réussir ci grand yi mooy Balla Gaye, te ku ne xam na na mu demee. Général Malika jamono bii ñu toll, yéen ñi ci kaw amul kenn ku ko ci mën a bañ, ba ci Modou Lo, ba ci Tapha Tine, ba ci Balla Gaye, parce que tegu leen moom li mu tegu ci taabal ji. Li ngeen teg ci taabal ba mag ñi jël leen, li général Malika teg ci taabal mu ëpp yéen li ngeen teg ci taabal ba mag ñi jël leen. C'est très important. Caatu Yoof li mu teg ci taabal ji moo gën yéen li ngeen teg ci taabal ba mag ñi jël leen. Faut dire la vraie. Ndax yow Siteu, yow ak Caatu Yoof toll la ngeen palmarès, ma yéen champion ko daan. Il faut ngeen bàyyee xel ñoom champion yu ñu daan ak yi booy daan ak fi ñu jaar ak yoon yi ci jaar. Xëy na am nañ chance bu ñu ñëwee duye stade bi, xëy na bu am nañ chance bu ñu ñëwee ñu tëbal leen, jox leen yenn combat yi. Mais dama ne xëy mi général Malika, mi Caatu Yoof, mi Franc, amul fu Siteu jaar gën a tàng, gën a xasaw fu nga xamante ni moom la booy yi jaar. Il faut dire la vérité. Jëlal combat contre Franc, mooy combat bi. Gis na ne ñoo ngi koy ñàkkal fayda. Dafa am lu benn champion wax, mooy ñëm ñëpp ñu Franc daan dañu ko joxul cër, respecté wuñu ko ci avant combat, pendant le combat et après combat. Te moo leen gën a pare ci côté bépp, physiquement, mentalement, techniquement, mystiquement, moo leen gën a pare. Je vous dis la vraie, sportivement da ngay xam ne Franc moo leen gën a pare. Jël leen côté ba coow li. Waaw, bi ko Lac de Guiers di bañ, fii laa taxaw wax ko, ma ne Yàlla xam ne ne ëllëg di nga ko soxlawaat. Dafa am benn ndaanaan bu mag lu mu wax ci, dafa am benn ndaanaan wax ci Franc lu am important, mu bëgg ñun ak yéen ñëpp partagé ko, ñu déglu ko ndoo aca gaay.
Balla Gaye nee na.
2 secondes.
Laa ilaha illallah, Siteu nee na.
4 secondes.
Waay waay, Boy Niang mi jël avance bi.
5 secondes.
Moo gën a gaaw.
La leen Franc di daanee, maa la wax li, parce que xam nga ndax lan, ñoom dañuy jël Franc te nawuñu ko. Lu garaaw laa lay wax ni, dañuy jël Franc te nawuñu ko. Ba ci Tapha Tine démb jël na Franc mais nawu ko. Dañ koy xeeb.
Waaw.
Ma wax la ki mën a daan Franc te Franc mucc ko, ndax dañoo bokk écrit. Modou Lo li Franc di bëre, ku mel ni kookoo ko mën a daan. Rëg-rëg mun na koo daan ci kaw mu respecté ko, jël mbapat mi teg ne dem jàngi xeex. Oh, fel nga sama gémmiñ ci kanam tuuti, mun naa sonal Franc, parce que xam nga ndax lan, Franc mbër muy agressé di dox ci kawam doo ko gaaw a sonal. Mbër muy agressé te di ko xañ mu yegsi te mën a ànd ak bal tey préparé jàng bëre nooju bu dëgër, ndax ala kulaal day ñëw sa kaw.
Caatu Yoff nee na neuvième combat am daa juumoon, bu ñu ko joxee mu daan.
Barke Serigne Touba Mbakke, daagu daan Yoof Tongoor, Yoof Laayeen, Yoof Mbelelaan gii ci cimetière yi ne. Barki Serigne Touba, bu ñu ngemboo Franc da leen di daan ak caatu Yoof ci 30 secondes. Man maa la wax lii.
Ñu jàppale ko ci dóor mu daan.
Barke borom Touba ak Njaareem. Du léegi la caatu Yoof mën a fayu li ko Franc defoon, du léegi.
Waay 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 waay, Franc ku koy arrêté?
Si boroog Yàlla suñu borom.
Kese.
Lu ci waay moom.
Général Malika ko mën. Dégg li ma la caatu Yoof boobu, booy boobu mu daanu, booy caatu Yoof boobu noonu, bu leen ko soofantal. Fi làmb yegg si la yegg si. Xaw ma dégg nga ma, est-ce que dégg nga ma? Ñooñu ay moromam lañ. Kii dafa am lu boo yooyu amul, xam la la am.
Waaw.
Muy promoteur boo xamante ne da koy bumax di koy dooleel, te loolu promoteur yooyu ñun ñoo leen xoolal, ñun ñoo leen teg loxo, ñun lañ njëkk a tëgg. Dégg ma, man maa ñëw jàmbaar bëri leen trois combats: combat Papa Sow, combat Morlo, combat Lac de Guiers. Man la Siteu borom tik-tik bi def faaya Baay Faal bi ay si caaya. Lu waay di wax si man na ko xam.
Siteu, am naa question, ça n'a rien à voir ak peut-être li ñuy wax ci Franc, yow sa combat ak Franc, mais question la boo xamante ni dama bëggoon xam turu Tarkinda fan la jóge, parce que ñun xam nga dañuy intéressé si lamb, des fois dañuy naan Tarkinda te réellement xamuñu sax signification.
Jërëjëf. Jërëjëf soxna si. Xam nga lu cur? Lu ñuy wax cur wala ñu ne cim, cim, cim rek.
Waaw.
Cim, xam nga lu ñu soofantal la? Lu tar, xam nga ko? Waa cim nag mooy curkindaa.
Curkinda.
Mooy yambar, waaw. Curkindaa ku kenn bëggul ci kër gi mooy kum góor bu la xam. Yow mas nga am jëkkër? Am nga jëkkër?
Bul tontu foofu.
Dama lay laaj, dama lay wax xeetu tarkindaa. Am nga jëkkër?
Déedéet.
Voilà, kum benn fadam bu ñëw sa kër di wax a wax a wax a wax a duul di dajale ba takk la, mais bu la taxee ba pare dootu la mun a yor. Lu mu la doon wax yëpp du si def dara. Loolu mooy curkindaa. Xam nga luy tarkindaa nag?
Maa ngi jéggalu Modou.
Laaj ma la mooy tarkindaa.
Maa ngi jéggalu Modou, maa ngi jéggalu Franc ndax.
Xam nga la mooy tarkindaa, soxna si?
Oh.
Mooy lu tar, lu tar loo xamante ne mu tar bàyyi woo nit ñi di yàq, nga ne day baax, muy métti nga ne damay liggéey, amoo dara mais nga ne damay liggéey. Loolu mooy tarkindaa, lu tar.
Ok, d'accord.
Waaw, loolu baatu jàmbaar la.
Mais Siteu, fi ma ci ak yow mooy le retour de Siteu ci premier combat bi Siteu di teg ci combat wu l'empereur des arènes. Dégg nga Franc li mu wax léegi, kaddu gi mu wax léegi mooy Siteu boo bëggee sa couronne roi des arènes yàgg ak yow, mooy couronne l'empereur des arènes yàgg ak yow, mooy teggi ma fi, bàyyi ma fi. Soo gisee mbër
Nee ko moom tamit, nee ko astuut sentiram boobu mu war a taxee tubéyam boobu noonu mu jot tey, bu bëggee mu yàgg ak moom, na ma fi ba te respecté ma te xam ne yegg seegul ci man, du ma moromam ci A wala O. Man maa téye ay ñu muy wooye ay grand frère am, téye leen daan leen. Pas Morlo ba muy wax di grand frère am, jàngal leen bëre, maa ko téye daan ko. Yaa ngi dégg? Man maa ñëw parcelle fekk fa ki nga xamante ne tey moom la ñuy wax Rouge Bordeaux, ma jàpp ko daan ko. Bi ma koy daan samay catu loxo laa ko daanee. Man maa ñëw parcelle fekk fa Papa Sow bi ñu naan moo dàq congu, ma téye ko, dama ko ëlbati. Dégg ma? Morlo bii ñuy wax ne mooy champion, ñëpp nangul ko ko, man nangul naa ko ko 1000%. Man maa ko fi téye, xale yëpp naa ma dagal bopp bi. Yaa ngi dégg bàq boobu?
Waaw.
Ma ñëw ba stade, man leen du ma dagg bopp bi, damay toj bët bi. Barki Dembo Njaay maa fi téye Balla Gaye bii nii ñuy wax ne mooy Simba, moo fiy jàpp gaa yëpp di leen cif.
Déet, déet, déet.
Man maa ko téye, dóor ko sama góos bi. Doo ma baax, maay wax de, doo ma bàyyi ma wax. Ku munoo leen maa jaay, ma jaayal sama bopp.
Ñëwal.
Maa ko fi téye barki Dembo Njaay, dóor ko ba pare, gësam ko ba pare, daan ko. Maa plafonné yor couronne bi, mu ngi nii ci kër gi. Yaa ngi may dégg?
Couronne bi faaw nga teg ko nag, gars yi jéem ko jël.
Couronne bi, déggoo li ma la, couronne ak couronne moo ko fiy jëlee bii. Man couronne ak couronne laay bëree. Maa ngi xaar Sa Thiès ak Balla ak Modou Lo ak kii ak Modou Lo, ku daan, ku daan.
dégg laa Waaw.
Si ñoom ñaar, bu dee Sa Thiès, man ak moom dañoo bëree, mu daan ma.
Waaw.
Maa téye magam tamit daan ko.
Heureux tout à l'heure dans l'exercice.
Allez,
Sadio Mané, la course d'élan de Sadio Mané.
Toute la soirée. C'est Vinicius Senior. C'est Vinicius.
Et Lamine Yamal pour marquer le troisième but qui était contré avec le bras de réussite qui
Et but.